As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci sunu darsum ñaareel ci Ibnu Asir. Ñu tolloon ci fi muy waxee ne tawxiid mi ngi ko sukkandikoo ci al imam Ashari, fiq mi ngi ko sukkandikoo ci al imam Malik, waaye tasawuf mi ngi koy sukkandikoo ci al imam Junaydi mi nga xamante ne bii yoonu at tasawuf moom mooy ki nga xam ne moo ko xàll wala moo ko njëkk a rëdd. Kon ñu war a ñëw rek ci muqaddima bi. Mu wax ne muqaddamatun, lu ñu jiital la, li kitaabil i'tiqaad, ngir téere pas-pas, muinatun, buy aji dimbule, li qaari'iha, ñeel aji jàngam, alal muraadi, ca la mu bëgg. Lii am muqaddima la boo xam ne ci wàllu pas-pas day dimbule itam ki ko jàng. Ku ne xam ne ni itam lu jëm ci wàllu pas-pas dafay laal wàllu am xel, moom mooy tax mu ci indi itam atte boo xamante ni bii dafay laal ci xel. Xel nag buñ ko waxee mooy loo xam ne xel mu sell bu dee lu sax la du ko mën a dàq, bu dee lu dàqu la itam du ko mën a saxal. Loolu moo tax mu ne wa xukkumu naa, sunuy atte, alxaqli bay ko jóg xel, xadiyatun, atte la, bila waqfin, ci lu dul muy taxaw, ala aadatin, ci aada, aw waddain, wala cig tër jalaa goo xam ne feeñ na. Mu ne sunub atte, atte la boo xam ne atte xel la boo xamante ni bii itam atte la boo xam ne aada taxawul ci aada, taxawul itam ci waddaa. Buñ ne kon day mel ne rek atte ñett la: atte boo xam ne ci xel la aju, te loolu moo ñu tax a jug ci bunt bi, ak loo xam ne ci aada la aju, ak loo xam ne ci tër la aju. Ci tër nag Yàlla moo sañ a tëral ay atteem ci kaw jaam ñi, waaye jaam ñi itam daañu tëral ay atte yoo xamante ni bii dañ koy atte ci seen biir. Loola nag atte la yoo xamante ni bii bu daqowut ak atte yi lislaam, loolu lislaam daf koy saxal, ndax atte yoo xamante ni bii itam ni ñuy fexe ba seenu dund organisé wu, loolu faaw ñu teg ko ci atte yoo xamante ni bii. Loolu tax ñu ne al aada muhkama, maanaam lépp loo xam ne rek dañ koy atte woo ci seen biir te lislaam dàqu ko, atte yooyu dañ koy nangu. Comme lu mel ne nit ki tey bokk na ci règlement yi nga xam ne moo xam ci biir réew mi la wala moo xam ci diggante réew ak réew, comme lu mel ne kuy tukki bitim réew, sart la ci yow nga am visa, waaye sart la ci yow itam nga am passeport. Kooku ay att la yoo xam ne ay atte la yuñ tëral yoo xamante ni bii soo doon tukki tey te amoo ko, su boobaa dañ lay dëpp, te dëpp googu ñu lay dëpp, dëpp gu yoon la, nga xam loolu mënoo ci dara. Loolu nag ay àtte la yoo xam ne nit ñi ñoo xool ne nii la ñuy organiser seenu dund, ñu tegandoo ko. Loolu itam diine du ko dàq. Nekki ki nga xamante ni bii dafa yor ab otoom, ñu ay pièces yoo xam ne daf ko war a am, su ko amul ñu mën koo teg ci yoon. Loolu ay at la yoo xam ne ni ñuy régler dund gi la, ndax su doon loolu nu waay neex doxe, te boobaa itam dund gi du jag, dund gi du jag. Wa ardullahi waasi'a sax, suufu si Yàlla si li muy yaatu yaatu yaatu, maanaam du fu waay neex dem fàkk dëkk.
Du fu waay neex it jël ne yaa ko moom, waaye dafa am ay règlement yuñ teg yoo xam ne noonu la ñuy organiser dund gi ngir dund gi itam mën a tegu ci aw yoon. Kon atte yooyu dañ koy nangu, waaye daal atte moom ci tër Yàlla moo tara sañ a tëral atte ci jaam ñi, waaye nag atte yi moom ci baas biñ koy nangoo mooy diine dàq ko, kon su waaye dañ koy nangu. Waaye li ñu tax a jóg fii mooy atte xel, mooy loo xam ne daal buñ ko waxee xel nangu ko mbaa mu bañ koo nangu, te bu dee xel mu sell, bu dee lu sax la, xel mënu ko dàq. Aqsaamu muqtadaahu, xaaji ay atteem wala xaaji la mu sàkku moom xel, tumaasu def na ko ràññatle bil asri ci tënk, waxeete moom al wujub mooy lu war, al istihaalatu wala lu jomb, al jawaas wala lu dagan. Yi nga xamante ni bi itam moom la xel di soxla di ko attewoo du génn ñett yi: benn muy lu war, wala muy lu jomb, wala muy lu dagan. Lu war mooy loo xam ne mënee su ko dàq, bu dee lu jomb mënee su ko saxal, bu dee lu dagan mën naa sax, mën naa bañ a sax. Mu ñëw ci détails yi, moo tax mu ne fa waajibun lu war nag laa yaqbalu du nangu an nafya dàq ga. Li war moom kenn mënu ko dàq, xel mënu ko dàq, ndax lu sax lay doon. Moo tax laa yaqbalu du nangu an nafya dàq bi xaalin ci mbir nga xam ne xel mënu ko dàq. Loolu mooy li nga xamante ni bi dafa war, comme lu mel ni amuk Yàlla. Amuk Yàlla xel lu mën a xalaat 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 mënu ko dàq. Mën naa aju nag ci xalaatu, te danañ ci ñëw ci kanam, loo xam ne dañ koy wax rek ca sensé sensé nga gëm ko, wala loo xam ne day laaj nga xalaat. Misaal mi ñu ciy joxe, daa am benn waay bu mës a ñëw ci nit ci borom xam-xam ne ko: ah, man de dama laa bëgg a poser ñetti question. Question bu njëkk bi mooy ndax Yàlla am na? Bu amee it nga wax ma anamu. Ñaareelu question bi mooy dogal bi ci boppam ndax lu am la? Bu amee it nga leeral ma ko ma xam. Ñetteelu question bi mooy Iblis ci boppam Yàlla daa wax ne daf koy dugal ci sawara moom ñam àndal, te Iblis Yàlla wax ne moo ko bind ci sawara. Léegi nag sawara naka lay mën a lore sawara ne moom? Bi mu daaneelee waa ji ne ko mën na maa tontu? Mu ne ko waaw, yow laay déglu koy. Mu daal di koy mbéj mu këpp, mu jug daane ko ah, ab laaj lu ci aw mbéj wuti. Mu ne ko ah kay, loolu mooy tontu bi. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw. Ne ko question bu njëkk bi nga ma laaj te mooy ndax Yàlla am na, bi ma la mbéjee léegi nii lan nga yëg? Mu ne ko ah, xanaa aw mettit. Mu ne ko ana mettit wi? Mu ne ko ah, mettit wi koy gisuma ko, waaye lu mën a xew yëg naa ko. Mu ne ko loolu mooy Yàlla, kon yëg-yëg la, lu looy teg bët. Bu ñaareel bi mooy dogal bi, wala boog bu ñaareel bi mooy Iblis mi nga wax ne Yàlla ci sawara la ko bind di ko lakkaat ci sawara, mooy yow bi ma la mbéjee léegi loo yëg? Mu ne ko ah, xanaa aw mettit comme ni ma la ko waxee woon léegi. Mu ne ko man mi la mbéj ci luñ ma bind? Mu ne ko xanaa ci ban ak suuf. Mu ne ko yow mii ma mbéj ci luñ bind? Mu ne ban. Mu ne ko ginnaaw ban moo mën a dóor ban mu yëg ko, kon nag sawara war naa mën a lakk sawara mu yëg ko. Bu ñetteel bi mu ne ko bi nga may laaj ndax sa xel jortoon naa la mbéj? Mu ne ko déedéet, bi nga may laaj moom mosuma xalaat ne, bi ma lay laaj mosuma xalaat ne moom da nga ma mbéj. Mu ne ko loolu mooy dogal bi. Kon ci ñett yooyu la ko attee, te loolu xel mu ko xalaat dana ko saxal. Wamaa loo xam ne nag abaa bañ na ko as subuuta sax ga xàqalan ci xel almuhaal mooy lu jomb. Loo xamante ni bii nag xel dàq na ko, loolu mooy li ñuy tudde lu jomb, comme lu mel ni ñàkk amuk Yàlla. Ñàkk amuk Yàlla xel jomb na ko saxal, ndax Yàlla lu am la. Wasim na nga màndargaal maa la nga xam ne xabila nangu na al am rey ñaari mbir yi al jaisan muy lu aju dagan. Loo xam ne nag mën naa am mën naa bañ a am, loolu la ñuy tudde lu dagan. Comme lu mel ni ki Yàlla bind gi mu bind mbindéef yi wala ñàkk gu mu leen ñàkk bind, loolu lu dagan la, mën naa am mën naa bañ a am. Fa fi'lu kulli mumkinin wa tarka fi xaqihi ajis ko fital ifka, mooy Yàlla bind mbindéef yi ak ñàkk leen a bind la yamale, bind leen ci coobare la, bu leen bindu toon itam ci coobare lay aju. Léegi nag loolu li da kullun képp nag xusima seddaleef na ko li daruri ñeel lu mënta ñàkk wa nazari ak settantal. Buñ ne Yooyu muy wax yépp nag dañ koo séddale ci loo xam ne lu ne fang fangaaral la, laajut xalaat, ak loo xam ne day laaj xalaat. Loolu moom moo tax xel ci wàllu pas-pas muy am ay atte yuñ ko ci soxlaa ngir lan? Léeg-léeg nit mën naa wax dara loo xamante ni bii bu xalaatee rek xelam mën na ko nangu, waaye bu xalaatee it léeg-léeg xelam mën na ko dàq. Kon loolu moo tax atte xel loolu lañ ko soxlaa fii, loolu moo tax ñu indi ko. Kon dañ koy séddale nag ci loo xam ne buñ ko waxee rek mooy du jar xalaat, am loo xam ne buñ ko waxee nag faaw nga xalaat ci, ndax doomu aadama mu bindoo noonu. Awwalu waajibin, njëlbeenuk li njëkk a war, ala man ci képp koo xam ne kullifa toggeef na ko, mu makkinan mbir muy ku ñu jàppandal, min natharin ci settantal wala ci xalaat, an yaarifa mu xam allah Yàlla wa rusul ak yonante ba bi sifaat ci ay melo, mimma ca la nga xam ne nasaba samp na al ayaati ay tegtal alayhi ci moom. Maanaam nit ki li war ci li war ci li njëkk a war ci moom, ci képp koo xam ne togg nañ ko jëf, li njëkk a war ci moom mooy mu xam luy dëgëral ak imaanam, luy dëgëral ak ngëm-ngëmam, ba nga xamante ni bi mbirum suñu borom tabaaraka wa taala du ci am jiixi jaaxa, du ci am sikk sàkk. Kooku mooy li njëkk a war ci nit ki, mooy mu gëm Yàlla, xam itam yan yoon lay jaar ba ak ngëmam dëgër. Te loolu dara weesuwu ci téere yi nga xam dañ ko bind te mooy tawxiid, nga xam day jàngale ak ngëm. Sëriñ bi bind ci lu bëree bëree bëri téere yooyu, mu fexe ba xam ko, xamit li dëgëral ngëmam. Loolu mooy li njëkk a war ci nit ki. Nga nit ki daal li mu war a njëkk a def mooy mu am imaan, ndax li Sëriñ Tuubaa wax ne imaan mooy rug doomu aadama. Nga xam nit ki moom bu amut ruu daanaka mënta dund. Kon nit ki pour mu mën a dund dëgg-dëgg faaw mu am imaan. Te loolu bu ko gëstoo dana xam ay tegtal yu leer yoo xamante ni bii dana mën a jaar ci loolu ba ngëmam mën a dëgër. Wa kullu taklifin, bépp mukallaf nag, bépp mukallaf wala bépp taklif, bu ñu taklif rek même bépp ku ñu togg jëf, bi sartil xaq li sart nañ ci moom xel. Maanaam nit ki pour mu nekk mukallaf dañoo sart ci moom xel itam, ci ginnaaw yii mu lay wax ne mooy ay màndargaam. Maxal buluuxi ànd nag mu am mu nekk baalix, mu mesure, waaye ñi ngi koy xàmmee itam bi damin ci deret aw xamlin wala ëmb. Ñaar yoon nag jigéen a ko moom. Jigéen bu commencé gis deret, màndargam ne moom mukallaf la, togg nañ ko jëf. Waaye bu ëmbee itam loolu màndarga la ci moom. Aw bi man yiin wala mu gis man yi, moo góor a ko bokk. Aw bi is in baati shaari wala mu sax karaw naq, moo góor a ko bokk. Aw bi samaani asratin wala mu am 18 at, xawlan ci ay at sahar goo xam ne feeñ na. Kon yu dul ñaar ya ma wax yii, fu ko jigéen amee ak góor nañ jàpp ne mukallaf la, waaye nag bi sartil xaq la. Maanaam nit ki bu nekkee majeur te amul xel du nekk mukallaf. Nit ki bu soxna si bu fekkee gis na deret te amul xel du nekk mukallaf. Bu ambee te amul xel du nekk mukallaf. Mooy kenn takliifa ko dara, ndax daa bokkoon ci sarti nit ki ñu taklif ko dara mooy mu nekk xaaqil, mu am xel. Kon xaaqil lay nekk, nekk baalix. Bu dee jigéen la, bu dee gis na deret màndarga la ca, bu dee ëmb na màndarga la ca, bu dee man yu góor wala jigéen gis nañ ko màndarga la ca, inbaatu shaari bu dee karaw naq góor wala jigéen màndarga la ca, 18 at góor wala jigéen màndarga la ca. Mooy xawlan ci at yoo xam ne sëhër feeñ na. Kon ñi toll foofu su boobaa lislaam togg na leen jëf, togg na leen jëf. Bu mu ci mën a gis rek su boobaa nañ ko jàpp. Kon li ay màndarga la yoo xam ne su amee rek nañ jàpp ne loola taklif nañ ko jëf. Taklif nañ ko jëf nag mooy li ko lislaam sant, responsable la ci war koo def bu dee lu ñuy def, war koo bàyyi bu dee lu ñuy bàyyi xalaa kulli xaal. Kon ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaar, di yemande foofu ci sunu ñaareelu leçon, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.